Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ruril muhajjalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man laffa liffahum ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an cheikhina Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Atijani, wa an cheikhina maulana Alcheikh Ibrahim radiallahu anhu, wa an imamihi wa xalifatihi wa taaji sirrihi maulana Alcheikh Ibn Alxayri, ataala allahu baqaahu. Aqulu an madadi maulana Alcheikh Ousmane, ataala allahu baqaahu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew, di nuyu képp koo xam ne teew na si jotaay bi ak képp koo xam ne ñëw na ànd ak ñun pour féetee guddi gi nga xam ne mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi ki nga xam ne bàyyi wax na ne lawlaahu lam tulfa la tulfa la yaadan, bu dul woon moom ay liir du am, waaye nit sax du juddu, kenn du am. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu ñëw di ko feetoo ci buntu kilifa gu mag, waaye buntu ponkal bu mag, waaye buntu koo xam ne xidmaal na Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, xidmaal na Cheikh Ahmed Tidiane, xidmaal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu yëpp mu ngi koy def nag niyaabatan an Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, muy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Ñu ñëwoon nag séq ak moom quelques laaj ak tontu ci ay questions yoo xamante ni mën nañ ne société bi moo ñu ko yónni, waaye ndaw ñi ñoo ñu ko yónni. Waaye nag question la yoo xamante ni nag jamono ji nag question d'actualité la. Fi ñuy ubbee rek ak sëriñ bi mooy ñu ngi bëgg sëriñ bi mu présenté wu, ñu xam ana kan mooy Cheikh Ousmane Mbow mi nga xam ne làmmiñ yëpp moom la ñuy tudd jamono ji, macha Allah, waaye nopp yëpp moom la ñuy déglu. Sëriñ bi, bi kulli ixtisaar, yow yaay kan?
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina mawlana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi aslil usuli sayidi habibina al mubajjali. Hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu, hilaalun bada li naazirina jamaaluhu, hilaalun rabbian fihi jaa Muhammad fa tamma lana albusra wa amma nawaalu. Hani an li Ibrahima laaxa zamaanuhu, rasulun bada li naadirina jamaaluhu, maqaamun azimun fihi jaa Muhammad fa tamma lana albusra wa amma nawaaluhu. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk ak ci weer wi ñu nekk ak ci semaine bi ñu nekk ak ci bés bi ñu nekk, nga xam ne ci la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddu woon ci weeru xamariya. Waaye ñu santaar Yàlla it mu tombeek bésu altina nga xam ne ci la Yonent bi juddu woon. Ñu ngi leen di wax bismillah, ñu ngi leen di tatagal fii ci Medina Cheikh Ibrahim bi ismil xalifa, ci turu xalifa bi, ci turu Mawlana Cheikhul Xayri, di leen ndokkeel ci nokki gi ñu nokki fii ci Medina Cheikh Ibrahim, di ci ndokkeel suñ bopp tamit, di ci ndokkeel mboolem jullit. Cheikh Ousmane moom taalibe Baay la rek bu simple, dëkk Saalum, juddoo Medina Baye Niass ci hôpital Alhaji Ibrahim Niass. Dégg nga, baayam ak yaayam yëpp ñoom it juddoo ci faydu. Sama papa mu ngi tudd Mouhamad Tayib Mbow, sama yaay mu ngi tudd Khadijatu Fall. Kii doom la ci Mayoro Fall, kii jarbaatam la. Ala kulli haalin, bu fekkoon faydu day am doom, mën nañu wax doomi faydu lañ, waaye doomi kon ñooñ faydu lañ kon lañ mën a wax. Xamuñ mbokk bu nekk boo xam ne nekkul jullit ci suñuy mbokk, donte nag doomu aadama moom doomu aadama yëpp ay mbokkam, ay comme mbokk mooy li nga xam ci buntu boobu lañ waxee. Suñ mbokk yëpp tamit yi ñu xam, xamuñ ci ku ci nekkul tijaan, xamuñ ci tamit ku ci nekkul taalibi Cheikh Ibrahim. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahim. Saalum Saalum lañ daal, yaroo Medina, fi lañ jàngee alxuraan ba tere alxuraan, jàng ci maat bi Ifriqiya Amérikiya, école Imam Assane Cissé. Fa lañ amee saada i'daadiya, mooy bac BFM. Dégg nga, arrêté jàngim foofu, Nekk ci majalis bi fa lañ jógee nag ba gëstu kan mooy Mawlana Cheikhul Xayri, mu nàmpalaan ñu bàyyi ju bees sàq, mu nekk ndollal ca lañ jotoon a nàmp ci bàyyi. Kooku mooy Cheikh Ousmane, nekk Abdul Xadara Mawlana Cheikhul Xayri, jaama pii Mawlana Cheikhul Xayri, nekk it jaama Mawlana Cheikh Ibrahim, nekk jaama Mawlana Cheikh Tidiane, nekk jaamu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk jaamu xadaraat yëpp daal ala kulli haal. Kooku mooy jaam bu xeeb bi, alhamdulilah.
Macha Allah, alhamdulilah. Kon kontaan nañ ci tontu boobu nga xam ne tontu bu jotale la, waaye tontu bu mat la. Bu ñu dégloo tontu bi rek, suñu xel day dem ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim bi: al ajwadul karam ibnul ajwadul karami ibnul ajwadul karami ibnul ajwadul karami. Kon loolu sant Yàlla la bu baax, ñu xam ne produit faydu bi lañ jàkkaarloog, waaye nag koo xam ne du gan ci faydu bi lañ jàkkaarloog, waaye koo xam ne nag mën nañoo wax ne su waxee ci faydu war naa wax, su waxul it war naa wax, mi Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Alhamdulillah, ñu déggee ci sa kàddu tiibul bat i wal maxtami, mooy CV bu rafet, njëlbeen gu rafet, waaye mujj gu rafet lañ lay ñaan. Alhamdulillah. Question bi nga xam ne mooy question ñaareel bi nga xam ne dénk nañ ñu ko, Lamine yaa ngi koy tudd, ñu ñëwoon bëggoon sëriñ bi laaye biir ñu ci, indil ñu ci ay tontu. Mooy gis nañ guddi yi ñu toll, jamaa bii nga xam ne mooy jamaa Seyrul Abad ak kii nga xam ne mooy Cheikh Ousmane, gis nañ ay boromi xam-xam, ay cadre, ay académicien di ñëw di jokk ci jamaa bi nga xam ne mooy jamaa Seyrul Abad, ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi génnee ci école yu kawe, ci université yu kawe, ci biti Sénégal ak ci biir Sénégal, ñoo xam ne ay mustaarib leen ak ñoo xam ne naaxiya français bi lañ def. Gis nañ borom xam-xam yi daal di xërtalu ci topp ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane. Ñu doon laaj sëriñ bi ana lan mooy secret am ci loolu, ana lan mooy relation am ak ñi nga xamante ni mooy borom xam-xam yi, la siyama al mustaaribun.
Waaleykum salaam, macha Allah, barakallah Cheikh Baye, maa ngi lay ndokkeel sa laaj bu rafet bi, muy borom xam-xam yi nga xamee ne ñu ngi xeeñtu mbooloo mi. Lan moo ko sabab? Gannaaw bu mu nekkee ngëneeli Yàlla, suñ doon wax li ko sabab du dara lu dul rek dañ fi déggee lañ jàngoon. Xadara bi nag ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp ay aaqil lañ, maanaam nit ñu am xel lañ. Fii ku fi ñëw rek ku yeewu nga, fii ku fi ñëw rek kuñ nax ba sonn, ba nga sonn nga soog fi ñëw. Li ko sabab na dara, Baay Ñas radiyallaahu anhu junjoon na ko ci Jawaahiru Rasaa'il, mooy wa aleykum bi musaaxabati man yunhidu axwaalakum wa yadullukum ala llaahi maqaalahu wa lil mutaabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa mazahirihi qawlan wa fi'lan. Baay dafa wax ne war na ci yéen taalibe yi. Su Baay waxee loolu nag, taalibe Cheikh Ibrahim yëpp dugg nañ. War na ci yéen bi musaaxabati, ci ngeen ànd ak man yunhidu axwaalakum, koo xam ne dafay buural seen xaal yi. Loolu nag faaw mu nekk koo xam ne dafay xam xaal yi, dafay xam axwaal yi pour mën ko buural. Yan axwaal? Axwaal dafa am ñaari xaaj, dafa am xaali seytaane ak xaalu, dégg nga, yonent bi. Léegi nag da ngeen ànd ak koo xam ne dafay xam xaali Yàlla yi nekk ci yéen te mu mën koo yee. Man yunhidu axwaalakum, pour mu yee ko nag, nga xam ne yee na ko, lépp lum yee ci yow daf lay indil dalil buy tegte ne lii da doon nelaw ci yow, waaye tamit lii tegtal ne li doon nelaw yee na ko, ba nga xamee ne yow sa yëg-yëg yëpp dafay tegu ci ay dalil. Ndax Cheikh Ibrahim day wax ne iza qaala al insaanu qawlan wa tuliba minhu dalil yati bi dalilin min naqlin aw yaqilin. Nit bu waxee wax, ñu laaj ko luy sa dalil, dafay indi dalil, moo xam ci naqlu wala ci àqlu, moo xam ci test wala ci xalaat. Boo seetee liñ miinoon ci faydu ci muqaddam yi, boo joxee nit micro dafay wax rek, di wax yëg-yëgam, di wax ay xaalam, mais wax bu nekk du sàmmanteeg indi lan mooy dalilam. Dangay gis ku wax benn mbir, dégg nga, exemple mooy la affaire bi bàyyi kese la, wala bëgg leen bàyyi kese, Wala bàyyi point. Léegi bàyyi point boobu da ko war a firi, parce que boo ne bàyyi point rek, léegi nu ñuy def Cheikh Tidiane? Boo ne bàyyi point rek, nu ñuy def yonent bi? Kon xam nga, kon wax bi rek, boo waxee bàyyi point rek, am na ku lay dégg koo xam ne gëmul bàyyi, danaan kon ñii gëmuñ yonent bi. Am na koo xam ne gëm na Baay, gëm na yonent bi, gëm na Cheikh Tidiane, waaye gëmu Baay, danaan ñii kon dañoo weddi Cheikh Tidiane. Kon bàyyi point bi nga wax, da nga war a firi luy bàyyi point. Léegi nag communication boobu bokk na ci li ñu war a defaraat ci suñu ñun ndaw ñi, ñun taalibe yi. Beneen bi ci tegu, su boroom xam-xam yi dañuy wax ne lawla dalilu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxutoon a dalil, ku nekk di nga wax lan moo ku nekk waxal lu la neex. Masalan, boo gisee Cheikh Ibrahim di wax ne waana saadiqul hubbi laa ara xayri tijaani, man ku dëggu ci mbëggee laa, du ma gis ku du Cheikh Tidiane. Léegi nag bu nit déggee loolu, muy jullit, mu ne la Baye Niass nee na ku dëggu ci mbëggee la gisu ku du Cheikh Tidiane, kon moom gisu yenentu. Xadara bi ne la kon réponse boobu Baye waroon na tontu te gisoo fu mu la ko tontu, ñun ñoo la ko war a génneel, tegal ko ci taabal bi ba waxi Baye yi jeex, yoo xam ne Baye da koy wax te xamoo la bo la bu fi neewoon nga laaj ko, dana la indi dalilam te newu fi. Xadara bi ne pare na kon moom pour mu indi la yooyu yëpp ay tegtalam, nga xam ne lépp lu Baye wax rek dafay am tegtal ci alquran ak sunna, ndax waxu Baye Niass yëpp génnut alquran ak sunna. Kon da ngay ànd ak koo xam ne dafay mën a yee say xaal. Waaye way dullukum ala laahi maqaala, waxam daf leen tegtal Yàlla. Wax buy tegtal Yàlla mooy lan? Mooy wax boo xam du génn alquran ak sunna, te lépp lum la bëgg a gëmloo ci Yàlla daf koy indil dalil. Way dullukum, baatu yadullu fu ñu ko indi rek mooy wax bu ànd ak dalil, maanaam tegtal boo xam day ànd ak ay source. Mu ne ngeen ànd ak koo xam ne waxam daf leen tegtal Yàlla. Ku ne xam na ne jamono ji ñu toll bari na jaxasoo yu am ci wàllu xaqiqa, jaxasoo yooyu daf fi war a leeree. Jeunesse bi nag dañoo bëri ay jaxasoo yu ñu am yoo xam ne bu fi bàyyi nekkoon dina leen ko leeralal. Kon su ko defee nag, ñu nit ci buntu boobu rek, ci buntu Cheikh Ibrahim boobu lañ taxaw, ndax bàyyi mu ne bi siril muqafa laa yu hëddu binaa yi, ci mbootu muqafa bi sama tabax bi kenn du ko màbbu. Léegi nag ñu bëri pas-pas yu bëri yu taalibe yi am yoo xam ne dëppoowut ak waxu Baay, te su continuer day mel ni ñu ngi màbbu tabax bi ndànk-ndànk. Léegi xadara bi dafa ñëw na kon pour ne bi siril muqafa laa yu hëddu binaa, ci mbootu yonent bi duñ màbbu tabaxu Cheikh Ibrahim. Léegi kon tabaxu Cheikh Ibrahim garante ba mu ngi ca sirul Mustafa. Léegi ne ñu war a tëbbee ci sirul Mustafa pour téye tabax bi. Waaye dulukum ala laay maqaala, waxam daf leen di tegtal Yàlla. Waaye walil mu taabaati nabi sallallahu alayhi wasallam, ak ngeen topp yenent bi. Léegi nag mu taabaat nabi sallallahu alayhi wasallam dafay tegu tamit ci alquran ak sunna. Léegi nag kan moo war a mën a topp yenent bi alayhi salaatu wasallam? Exemple, koo xam ne dund na may Yàlla, dara amul lu du Yàlla 10 ans, est-ce que kooku muqaddam bi mu ànd ak mën na koo topp lu yenent bi su fekkee amut? Parce que pour nga topp yenent bi faaw nga am. Wolof day wax ne bala ngay naam ne fa. Léegi taalibe yi gis na ñoom dund nañ fànnaawu ay 10 at, ñii 20 at, ñii 30 at, dégg nga, lu ko gën a yées ba lu ko gën a kawe. Te Baye Niass nee na fànnaawu deux benn fan doy na ci wala ñaari fan. Kon su ko defee aljës bu yegg fi minu yowmun aw yowmaani fa man marra alayhim axwaamun haza majnun. Baye nee na jas bu xaalu may daraamu lu dul Yàlla benn fan doy na si wala 2 jours. Léegi wax jooju mu wax benn fan doy na si wala 2 jours, soo ma laajoon, suñ la laajoon yow taale Baye luy dalil bi ci alquran, ñun ñoo pare ñëw pour wax la lan mooy dalilam ci waxu Baye bii. Léegi mu ne la jas bu passé boo ci bu dawee ci yow ay at, fa man mara alay axwaamun haza majnun, su dawee ci yow ay at rek yow dof nga. Xadara bi ñëw ne kon dama ñëw pour faj dof yi ne ci pays bi. Xadara bi ñëw ne dama ñëw indi hôpital boo xam ne faj dof yi pays bi lay nekk. Léegi nag kon dof mooy kan? Ku koo xam ne xelam dañ koo fëkk, moo xam lëndëm moo ko fëkk wala leer. Bàyyi nga koy leer ci tafsir bi. Ku leer fëkk xelam nag moom mooy ki nga xamee ne moom la Baye wax ne xariqu nuuri lam yakun bil iman fa kayfa bi man taxaraqa bi salaam. Ku lab ci leer du nekk imaam.
Naka ki lab ci lëndëm. Ñu gis ay muqaddam yoo xam ne ay imaam lañ te dañoo lab ci leer. Xadara bi war a ñëw pour dindee leen ci lab googu ñu ne. Ñu gis ay taalib yoo xam ne ñu ngi jiite ay mbooloo, nekk ay président daayira, jiite dara ci réew mi, fekk dañoo lab ci leer. Te ku lab ci leer du nekk imaam, rawatina ku lab ci lëndëm. Waaye ñu gis tamit bàyyi ne usika yaa majzub an laa tarxala xawaatiran ila xaqin ala laa tarxalan min adamin li adamin fa inna zaaka fi'lu majnun ami. Nga xam ne dafa dénk, dafa dénk sa xaatir, sa xalaat la lay dénk, sa xalaat la lay dénk, bu ko xalaat ci lu dul Yàlla, sa xalaat bu ko xalaat ci lu dul Yàlla. Baatu xaatir la indi, alxaatiru ma mina lay ilayk, xaatir ci Yàlla lay bay ko ñëw ci yow. Léegi nag kon nit ki nga dégg léeg-léeg ñu ne taalee bàyyi lu mu xaatir dëgg la, nga ne ko léegi ana Yàlla, ana nga, mu ne kenn rek fi ne, Yàllaa fi ne. Kon taalee bàyyi bi xaatiragut, ndax xaatir faaw yow nga ne fi, Yàlla ne fi, mu soog a wàcc. Alxaatiru maa mina laay ilayk. Nga gis ñaata taalee bàyyi ñooy wax taalee bàyyi lu mu xaatir dëgg la, te ñoom newuñ fa, amuñ. Kon ñoom da ngay gis ne kon am na seen feebar, des na lu bari loo xam ne dañ ko war a faj. Baat bi waroo ko wax te fekk yow mënoo ko wax, mënoo wax baat bi parce que àggoo fi nga mën a xaatiree. Ndax pour nga xaatir il faut ya nga ne fi, Yàlla ne fi. Maa minallahi ilayka, minallahi ilayka, alxaatiru maa minallahi ilayka. Léegi nag léegi kon xadara bi ñëw ne kon damaa bëgg léegi jaam bi dee ci Yàlla ma dekkalaat ko, jaam bi dee ci Yàlla ma dekkalaat ko. Te loolu la Baay radiyallahu anhu waxoon bi mu wéy Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, yujaalisuhum fil xadratayni wa in fanaw wa in nafaqa naaquri lil baasi naafiq. Dégg nga, Cheikhu Tijaan dafay toog ak ñoom ci ñaari pays. Dégg nga, pays bi buñ fànnaaw lañ cee ne ak pays bi buñ dekkee. Léegi nag pays bi nga fànnaaw, ban pays ngay nekk, ak bi ngay dekk ban pays ngay nekk, ak naka la Cheikhu Tijaan di toog ak yow ci pays fànnaaw, naka la Cheikhu Tijaan di toog ak yow ci pays baqaaw, naka la Cheikhu Tijaan di toog ak yow ci pays dee, nga dee Cheikh Tijaan toog ak yow, nga dekk Cheikh Tijaan toog ak yow. Naka ngay dem ba àgg foofu? Pour nga àgg fa ne il faut nga dem ba àgg ci niveau toog ak Yàlla. Léegi nag ndax taalibe Baay bi may seetaan moom mën na toog ak Yàlla su fekkee Yàlla rek a fi ne, moom newu fi? Te yonentu ne na ana jëlisu man zakarani. Xadara bi nag ak yëngatu xadara bi Baay ju ñoon ko ci jaaltu ko yaa xayral anaami safira, nga xam dafa jiital safir bi muy xalifa bi Yàlla bi, dawal wane ne may yëpp mu ngi ci moom, dawala dawala ba mu yàgg mu ne, dégg nga, fa asqaytu hum naxlan wa alan widaado wa barhamu daamal xaafilin xaqira sukaara bila ismin wa qawlun fa yaaluhum safa waxtuhum wal mulku kaana kabira. Dégg nga, bi maqaadi sidixin, ci place bi nga xamee ne mooy pàkk bu dëggu bi nga xam ne da ngay toog Yàlla toog. Léegi nga xam ne taalibe bi tarbiya nañ ko, moom newul fee ak Yàlla, danaan amut, muqaddam bi ne amuñ, Yàlla rek fi ne, bàyyi ñu yar ci kenn ak Yàlla ke. Léeg-léeg sax nga dégg ko, bàyyi ñu yar ci kenn ak Yàlla ke, bi maanaa kenn amut si ñun, Yàlla rek fi ne. Baay Ñas nee na nag dama leen nandal naan gu njëkk ba pare naanal laan leen naanu ñaareel. Léegi naanu ñaareel nag buñ ko naanee ñooñu safaa waxtuhum, seen waxtu sell na, parce que wal mulku kaana kabiran, nguur ak Yàlla gi dafa nekk lu mag. Léegi nag nguur ak Yàlla googu nag moom la Alquran jàngaloo, inna lil muttaqina fi jannati wa naharin fi maqaadi sidiqin inda malikin muqtadi. Kon wal mulku kaana kabira. Léegi nag bi maqaadi sidiqin jaalisiina jalisuhum maliku jumuin malikina qadira yasiruuna sayran. Léegi nag kon su ko defee nga gis na ñoom dañuy dox te fekk ñu ngi toog. Loolu tamit lan mooy layam ci Alquran ak sunna, ak naka ngay doxee te fekk yaa ngi toog, naka ngay amee ba dox te fekk yaa ngi toog. Yooyu yëpp feebar la ñu ne ci pays bi yoo xam ne xadara bi ñëw na pour nekk solution ci loolu. Su ko defee jeunesse bi yàgg sonn ci ay waxi xaal ak bëgg leen bàyyi kese, affaire bëgg bàyyi kese la. Jeunesse boobu nga xam ne léegi dañ gën a yeewu, jeunesse boobu ñooy uti xam-xam, ndax bàyyi ci boppam moo wax ne ñooñ jamono bi dañoo oote na dañuy bàyyi xam-xam ak diina ngir alal. Xatta daa ahlu zamani li tarkil ilmi wa diini li xaayil maali. Léegi nag bàyyi ci boppam moo ñaan, dégg nga, Yàlla yëkkatiwaat xam-xam. Léegi nag xam-xam boobu mu yëkkati dana dem ba am ay ndaw yoo xam dañuy feeñ ca kanam, ñoo xam ne waxoon na ko sax mag ñi, bu ngeen góorgóorlu gàttañlu toog jublu jëm jéng ci jëm ci naflaay, fa inna min waraayikum qawmun yasbaqukum. Am na gaa yu ñëw ci gannaaw, bu ñëwee dañ leen raw. Kon buntab raw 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 koo xam ne moo la jiitu ubbeeku na, te Baay radiyallahu anhu saxal na ko. Kon il faut ngeen àndal koo xam ne waxam daf leen tekkal Yàlla ak.
Ak ngeen topp yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ koy topp ci zaahir, topp ko ci baatin. Yenentu bi ñu topp ci zaahir mooy yenentu bi feeñ Màkka, nga xam ne moo indi alquran ak sunna, faraayid yi moom lañ ci roy, nawaafil moom lañ ci roy. Yenentu bi ñu topp ci baatin nag mooy yenentu bi nga xam ne jamono bu nekk mu ngi fi. Moom la bàyyi di way ne bi nuurihi yastaniirul asru rahma siyatina abaw hadiyahu wa hadiya man sarafa. Kon waxam daf leen tegtale yonentu bi alayhi salaatu salaam, ngeen topp ko, yonentu bi nga xam ne moo feeñ màkk. Wa mazahirihi, ak feeñuwaayi yonentu bi. Kon yonentu ba ca màkk dafa am ay mazahir. Léegi nag su ko defee dañ la daan wax yonentu bi, Cheikh Tidiane, Baye, ñoom ñooy ñaari xalifaam. Léegi nag te fekk Baye junju na lu ëpp ñaari xalifa. Léegi Baye mu ne àndal ak koo xam da lay wax yonentu bi ak ñetti xalifaam yi, àndal ak ku lay wax yonentu bi ak ñetti xalifaam yi. Léegi nag ndaw yi buñ gisee koo xam ne bàyyi leen waxoon nañ ko nañ ànd ak moom, su fekkee ne seen bëgg Baye wér na, mënuñoo def lu dul rek topp lu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax. Moo tax su ko defee ndaw yi ak mag ñi ak jigéen ñëpp jubali seyru ëbët, ndax fii man li ma gëm xam-xam la, li ma gëm du xaal rek, ndax même xaal yi dañ leen a vérifier, ndax seytaane dafa am ay xaalam, yonentu am ay xaalam. Yéegi-yéegi dañ leen di vérifier, natt leen ci peese bi. Wa sama rafa wa wadda al mizan ala tatgaw fil mizan wa aqimul wasna bil qisti wala tuxsiru mizan. Kon xadara la boo xam ne yëg-yëg bi ngay am boo xaalee sa jóg yuuxu dañuy peese sa xaal bi fan la nekk ci alxuraan ak sunna. Kon lépp xadara bi rek xam-xam la. Loolu nag bàyyee ko juñoon ca seyru xal bi, fa yaa laka min mar an hunaaka wa masma'i taral ilma wala irfaana yajri tadafuqan tara kulla axyaari xalaayiqi hawlahu li insaani ayni xalqi li kulli mustaqa. Kon bàyyi moo juñoon xadara bii ñu nekk ne fa yaa laka ñeel na la min mar an ci gis, wa masmayin hunaaka foofu, wa masmayin ak dégg, tara da nga gis al ilma xam-xam, wala irfaan ak xam yàlla, yajri buy daw tadafuqan ci jëñu. Kon xam-xam daf fi yomb lool, yajri tadafuqan, te tadafuq jàngoon nga ko, dégg nga, fal yanduril insaan mimma xuliqa, xuliqa min ma in daafex. Gis nga ndox moomu nga xam ne moo war a bayee ko ci góor dem ci jigéen, bu waree génn góor mënu koo téye, jigéen mënu koo téye. Noonu muy génnee si jañu nag xadara bi, noonu la fi xam-xam di génnee, ilmu ak irfaan. Ba pare da nga koy gis, ba pare da nga koy dégg. Kon da nga fi ne di gis, da nga fiy nekk di dégg. Soo fi new doo gis, soo fi new doo dégg. Moo tax alxuraan ne na bul taxaw foo dul xamee, falaa taqfu maa laysa laka bi ilmun. Kon nag ñoom ñu gis na ñoom fañ newoon, dégg nga, waruñ faa taxaw, ndax xam-xam jotuñu woon xam-xam, ay xaal lañ doon jóg ak ay yëg-yëg ak ay bëgg bàyyi. Yaa ngi dégg, ñu ne mbir mi passé na loolu, mën nañu xaal, mën nañu am yëg-yëg, mën nañu bëgg baay, mën nañu xidmaal baay, mais lépp dañ ko war a teg ci xam-xam, ndax xel li ko war a orienté mooy xam-xam. Su ko defee ne kon su ko defee loolu moo sabab ñu ànd ak ñun, ñu nit ñu oote loolu, oote leneen lu dul xam-xam boo xam day aju ci alxuraan ak sunna, day aju ci tamit ci Cheikh Tidiane, ndax ñaari sëriñ rek la ñu bàyyi ulloo. Sa sëriñ ci zaahir na nekk alxuraan ak sunna, sa sëriñ ci baatin na nekk Cheikh Tidiane, te ñaar ñu Cheikh Tidiane du tàqale koog yow. Kon looloo tax ñu ànd ak ndaw ñi. Waxu baay boobu tamit moo ñu boole, man yunhidu ahwaalakum wa yadulkum ala laahi maqaala walil mutaabaat nabi sallallahu alayhi wa sallam wa mazahir yi qawlan wa fi'lan. Su ko defee waqaalu inna al mutaabaata tajaalu taabi ka annahu juz'un min al matbu man futiha lahu baabul mutaabaa fa zalika dalilu ala mahabbatillah. Bàyyi nee na kuñ ubbil buntab topp, tegtal la buy wane ne yow bëgg nga yàlla. Kon képp ku bëgg a nangoo toppe rek, dalilun ala mahabbatillah, tegtal la ci wax ne bëgg na yàlla. Kon ci résumé loolu la ñu tontu ci sa question.
Macha Allah, alhamdulilah. Sëriñ, ñu ngi leen ndokkeel ci tontu bi, yaatu na, fasaaxa na. Kon borom xam-xam yi bu ñu ñëwee di topp di iltixaaq ci jamaa bi nga xam ne mooy Seyrul Abad, kon ñëpp xam nañ ana lan moo tax cadre yi, intellectuel yi ak ndaw ñeeg ñëpp li tax ñuy ñëw Seyrul Abad. Sëriñ bi résumé na ko ci xam-xam boo xam ne bu leer la, waaye nag mustanidan bi aqwaali Cheikh Ibrahim wa aqwaali Cheikh Tidiane wal Quran wa sunna. Alhamdulillah. Léegi rek ñu ñëw ci suñu question bu mujj bi, bu ko defee ñu bàyyi sëriñ bi mu daal di noppalu, xam ne ci kanam am na yeneen programme yoo xam ne mu ngi koy xaar. Alhamdulillah. Mu am benn wax boo xam ne dañ koy faral di dégg ci réseaux sociaux yi, muy li nga xam ne mooy ashabakat al ijtimaiya. Léeg-léeg ci WhatsApp bi nga dégg ko, ñu ne taalibe Cheikh Ousmane Mbow yi Ñoom ñooy ibaadu faydu bi, ñoom ñooy ibaadu faydu bi. Ma doon laaj sëriñ bi, loolu moom slogan la boo xamee ndax yow di nga ko nangu, ak boo ko nangoo ana fan ngay teg loolu? Parce que dañ ne daa mel ni taalibe Cheikh Ousmane ñoom lu ñu wax rek, lu leen nit wax day na laaj foo ko teg, jéem la indi loola dalil, ñoom it danañ indi dalil, waaye gars yi daal bëgg nañoo xam li ngay doxal sa gars yi lan la. Kon maa ngi laajte li nga xam ne mooy slogan wu ibaadu faydu bi, ndax Cheikh Ousmane gërëm na slogan boobu wala déet? Alhamdulillah.
Nga slogan bu ma neex la. Ñun ñooy sura, ñun ñooy ebaadu faydu bi. Lu ma neex la, ndax ebaadu mooy koo xam ne lépp loo koy convaincre da nga koy jaarale ci xam-xam. Moom gëmul lu dalil ci alxuraan ak sunna. Léegi nag ebaadu yi nga xamee ne nag ñëwuñ ci faydu bi, lan mooy seen problème ba ñëwuñ ci faydu bi te ñu ngi alxuraan ak hadis mu ngi seen kanam? Mooy problème mu dégg-dégg moom la ñu am, ñoom moo leen teree ñëw ci faydu bi. Waaye ebaadu yëpp ñoo war a ñëw ci faydu bi, dégg nga. Léegi nag ebaadu mooy lan? Wa ebaadu rahman allazina yamshuna alal ardi hawnan. Nañ jàngalal firi rek lan mooy ebaadu, dégg nga. Mbooloo mu tuddee seen bopp ebaadu bokk te nga nekk ebaadu. Ñun ñooy ebaadu. Ebaadu xaqiqatan mooy ñun ebaadu rahman, mooy ñun na anu jamaatu ebaadu rahman. Yaa ngi dégg? Ñun ñooy mbooloo bi nga xamee ne ñun ñooy ebaadu rahman, ñun ñooy jaamu rahman, ñun ñoo xam rahman. Nañ taxaw ci baatu rahman. Xam nga ebaadu rahman yi gëmut faydu, yaa ngi dégg, ñoom dañoo taxaw ci farqu bu njëkk, maanaam ñuy gis mbindeef mais gisuñu yàlla. Yaa ngi dégg? Kooku ñoom ay maxjóob lañ. Kon rahman mu ngi fi. Xam nga rahman tur la boo xam ne rahman lu ñu firi mooy yàlla mi yërëm mbindeef fi. Kon tur la boo xam ne mbindeef bi dafi ne, borom mbindeef bi ne fi. Ñoom ebaade yi ñu ne fi, yàlla ne fi te gisuñ ko. Léegi nag ñun ñii ñun ñooy dëgg-dëgg ebaadu rahman, parce que ñun ñoo fi ne, yàlla ne fi, yàlla dañu gis ñu koy gis. Kon ñun ñooy ebaadu rahman yi suñ kiiraay dagg. Te kat képp ku yeggu ci niveau bii ñu toll, man nga bul jàppee sa bopp aarif. Xam nga lu tax? Baay boo demee ci ruu adab, déglu leen Baay Ñas bu baax. Boo demee ci ruu adab, Baay daf ne amal ñeenti xam-xam: xasil uluman arbaan za salik awaluha irfaanu rabbi malik. Amal ñeenti xam-xam yow mi soobu. Bi si njëkk nag mooy xamal yàlla mi moom mbindeef yi. Mais léegi macc soob yi fi ne, est-ce que xam nañ yàlla mi moom mbindeef yi? Ah, yàlla ji ñu xam amul dara. Ah, kon fekk xamoo yàlla ji moom mbindeef yi, nekk go aarif. Ñi may seetaan fu ñu mënti ne ci àddina bi, fekk yow xamoo yàlla ji moom mbindeef yi, irfaanu rabbi malikin. Xam naa firi bu bees lay doon nag, gars yi duñ ci bàyyi xel. Irfaanu rabbi malik, borom bi nga xam ne moo moom. Yow su fekkee yow gisoo li yàlla moom, da nga ne yàlla rek a fi ne, dara amu fi, kon yow nekkoo aarif. Kon xam nga ne aarif yi bëriwuñ. Ma rabb boobu nga xam ne mooy malik, kooku mooy rahman. Bàyyi ne man lam yanal maarifata, ku xamul yàlla mi yërëm mbindee fi. Kon da ngay xam yàlla mi nga xam ne mu ngi fi, mbindee fa mi ne fi, muy yërëm mbindee fi, di leen tuuse yërmandem. Amaaru daan ma dal asmaan. Léegi nag alquran mu ne ibaadu rahman ñooy ñan? Lii mooy li waa seyru abat war mel. Allazina yamsuna alal ardi hawnan, dañuy dox ci kaw suuf ndànk-ndànk nag, temp temp. Parce que lu tax nit bu amee xam-xam day dal. Bërëx bërëx yi bëri bëri yëpp ak topp xaal bi rek ñàkk, maanaam ruu gi moo duyut, te ruu gi il faut mu duy xam-xam. Li ñuy wax bërigo fees du yëngatu. Kon yamsuna alal ardi hawnan. Léegi nag ñi ñuy tax jàkkaarloog di débat ak ñoom, ñoom dañuy saaga, di xuloo, di def lu nekk, di jéem a xeex. Way saa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaaman. Bu ñuy wax ak ñi nga xam ne dañoo réer di waxtaan ak ñoom, ñooñu bu ñu leen di wax, di leen saaga, di leen def nag, ñooy leen ah salaam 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 salaam, laa nabtaxil jaahiliya, salaam salaam salaam. Ñooñu ñooy ibaadu rahmaan. Kon ñoom duñu werante, duñ dàgg sante, duñu wax ak nit parce que dañ ko bañ. Képp ku ñuy wax dañ la bëgg a laay biir, dañ la bëgg a dimbale. Kon ibaadu rahmaan bële majaas la, mais bii mooy xaqiqa bi. Falaarif man taraka muraadatu li muraadil xaq. Bàyyi nee na aarif mooy ki bàyyi lim bëgg dem ci li yàlla bëgg. Kon aarif faaw mu ne fi di bëgg.
Yow na soo fi new doo arif. Wa man lam yuri ila ma arada fa abdullahi haqqan. Képp koo xam ne bëggoo lu dul lu Yàlla bëgg, yow yaay jaamab Yàlla xaqatan. Kon Baay fi mu bëgg ñu egg mooy ñu nekk jaamab Yàlla xaqatan, mais Baay bëggul ñu nekk Yàlla. Baay ootewul pour nit ñi nekk Yàlla, dégg nga? Mais fi mu bëgg ñu nekk mooy ñu nekk jaamab Yàlla xaqan. Kon loolu mooy Ibaadu Rahman, te Baay Ñas moo jiite Ibaadu Rahman. Xalifa Yàlla ci jamono bu nekk, yow yaay ki jiite mbooloo Ibaadu Rahman. Léegi nag ma indi la ko ci waxu Baay, comme bañ a guddal sa temps, ndax lii ne ci li baat yi dañuy njëkkalante, bu nekk naan wax ma, wax ma, wax ma. Moo tax il faut que ñu poñe suñu bopp, te temps bi dafay xat. Cheikh Ibrahim day wax mu ne wa ana walillahi hamdu, ñu bàyyi xel Ibaadu Rahman, wa ana walillahi hamdu abdul hadrati ilahiya. Man maa ngi sant Yàlla, jaama Yàlla mi teew laa. Kon xam nga bàyyi waxul la man Yàlla laa, jaama bi Yàlla mi teew laa. Dama fi teew nekk di jaam, Yàlla teew fi nekk di Yàlla, ma nekk jaamam. Lam yastariq ni xayru waa leneen lu dul Yàlla du ma def jaam. Laa uridu minkum jasaan wala sukran, nam ma ci yéen ngeen fay ma naan fay ma, wala ngeen fay ma jox ma xaalis pour fay ma li may def ci yéen, wala ngeen sant ma. Lakin ajri an takunu lillahi billahi min xeyri iltifatin ilal hawa. Li ma bëgg mooy ngeen faye ma ko, mooy ngeen nekk ñeel Yàlla, ngeen nekk lillaay ñeel Yàlla, billaay ngeen ne ci Yàlla. Waxul ngeen nekk Yàlla de, ngeen nekk Yàlla moom leen. Lillaahil mulku samaawaati wal ard, ngeen nekk fi Yàlla moom leen. Ba pare ngeen nekk ci Yàlla, ngeen nekk ci biir Yàlla, waaye da ngeen fi ne Yàlla ne fi. Wax ñuy tudd aarif billah, ku xam ci Yàlla. Ki xam du ne Yàlla, day nekk jaamab Yàlla, xam ci Yàlla. Bàyyi mu ne kon man jaamab Yàlla la. Kon Bàyyi moom mooy ibaadu bi gën a mag. Léegi nag ñu ñëw, Bàyyi mu ne ku bëgg a nekk ibaadu nay mel? Mu ne wala budda lil abdi iza arada an yakuna min abidil hadrati haqiqatan zahiran wa batinan fi dunya wala axira bal abadul abad an yantabia. Fii nag la Seydu Abad taxaw. Bàyyi mu ne il faut que ci jaam bi, kon Bàyyi jaam lay waxal, il faut que jaam bi su bëggee nekk jaama péeb Yàlla bi comme ni ma ko nekkee man Bàyyi ci xaqiqa, nekk jaama péeb Yàlla bi ci xaqiqa, nekk jaama péeb Yàlla bi ci zahir ak ci baatin, nekk jaama péeb Yàlla bi ci àddina ak ci àllaaxira, nekk jaama péeb Yàlla bi ci abadul abad. Ñu ne ko Bàyyi lu muy def? Mu ne an yantabia, day yeewu d'abord, day yeewu. Kon fii moo tax Seyru Abad ku yeewu ñëwu fi. Ku fi ñëw rek dañ laa naxa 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 nax ba nga yeewu nga soog fee ñëw. Maanaam ñun moo tax képp koo xam ne say nelaw lay dundee du bëgg ku la yee. Moo tax képp ku ñu bañ rek, parce que da nga xam ne dañuy yee ñoo xam ne yaa ngi dundee seen nelaw, moo tax nga bañ ñu, waaye mën nañoo bañal leneen. Kon day yeewu. Wa takun lahu awraadun yulaazima, wa yakun lahu awraadun yulaazima, mu am ay wérde yoo xam ne daf koy saxoo. Wa yaqusuha bil isni sahihin min al mashayikh kumal yaqra'uha imtisalan li amrillah. Qaala taala faskuruni askurum, wa qaala taala fi hadis qudsi ana jëlisu man zakari. Nee na mu nekk mu am ay wérde yoo xam da koy saxoo, jëlee ko ci ndigal lu wér ci ay sëriñ yoo xam ne dañ leen a matal, muy jàng wérde yooyu ngir saxoo ndigali Yàlla. Mu ne Yàlla wax na ci Alquran: tudd leen ma, ma tudd leen. Kon tudd leen ma, ma tudd leen. Mu ne Yàlla wax na ci hadis qudsi: maa ngi toog ak ki may tudd. Gis nga ñaari hadis yi mu jëfandikoo: tudd ma, ma tudd la. Kon da nga fi ne man na fi nga may tudd, ma lay tudd. Da ngay sikar Yàlla, Yàlla di la sikar. Ngay tudd Yàlla, Yàlla di la tudd. Kon faaw ñaar rek daf fi nekk. Beneen bi hadis bi: ana jëlisu man zakarani, maa ngi toog ak ki may tudd. Wa ana maawu xiina yaskuru nii, maa ngi toog ak moom, maa ngi ànd ak moom, maa ngi fi, mu ngi fi, ma ànd ak moom waxtu wi may tudd. Su ma tuddee ci boppam, ma tudd ko sama nafs. Su ma tuddee ci nafsom, ma tudd ko sama nafs. Kon fan mooy nafsu Yàlla ak fan mooy sa nafsu? Su ma tuddee ci mbooloom, ma tudd ko ci mbooloo mu gën sama mbooloo. Fii nag borom xam-xam yu bëri dañ ci daanu. Lu tax ñu daanu si mooy lan? Mooy dañ ne soo tuddee Yàlla ci sa ci mbooloo, Yàlla tudd la ci mbooloom. Mais fii Yàlla dafa wax sa mbooloo, yow sa mbooloo. Léegi est-ce que ñëpp am mbooloo? Est-ce que ñëpp am mbooloo? Kon su ko defee, kon lan mooy sa mbooloo? Nit ku nekk am na mbooloo, mais nit ku nekk lan mooy mbooloom? Léegi nag ñoom ñu firee ko sa mbooloo boo nee ci mbooloo nit ñi comme ñëpp di fa tudd Yàlla, Yàlla da lay tudd ca malaaka ya. Ah, Yàlla dafay tudd ñoom, loolu lañ ko déggee, nangu nañ ko parce que ay am lañ, amuñ dégg, amuñ mëtët, nangu ne ko. Waaye lan mooy sa mbooloo yow ak lan mooy mbooloo Yàlla? Nga tudd fa Yàlla, Yàlla tudd la fa. Kon su ko defee bàyyi mu ne nga def lii ba pare, wa yakun lahu cheikhun kaamil, nga am cheikhu kaamil, xalifaab Yàlla. Kon mënoo nekk jaamu Yàlla ak xatan te amoo xalifaab Yàlla. Bàyyi ko wax wa yakun lahu cheikhun kaamil. Léegi nag moo tax Ibi ji wax na tijjeeti nañ ndàmbi leer yi, cheikhu kaamiloo, cheikhu zaman bi ñëw na. Gis nga de, maanaam cheikhu kaamil heure bu taxawee rek dañuy tijji ndàmbi leer yi. Kon heure bu cheikhu kaamil taxawee rek tijji nañ ndàmbi leer yi, kon tijjeeti nañ, kon daan nañ ko tijji balaa bàyyi di ñëw, tijjeeti nañ ko cheikhu kaamiloo. Léegi nag kañ lañuy tijji ndàmbi leer yi? Bu cheikhu kaamil feeñ. Cheikhu kaamil mooy cheikhu zaman. Léegi nag Baye Ñas lay woy, Baye mooy cheikhu kaamil, Baye mooy cheikhu zaman. Mu ne cheikhu zaman bi ñëw na. Léegi zaman bi fan la tàmbalee? Loolu dama bëgg képp ko tudd ci baatu zaman nga leeral fu zaman tàmbalee ak fu mu jeexee. Loolu dama ko ñaan nag mboolem muqaddam yi bàyyi, képp ku tuddati baatu zaman nga leeral fan la zaman tàmbalee ak fan la jeexee, parce que loolu mooy gindi nga taalibe yi. Soo ne bàyyee borom jamono, xanaa kay war nga wax ne jamono fu muy tàmbalee ak fu mu jeexee ak kañ la bàyyi tàmbali moom jamono. Jamono keneen moom Cheikh Tidiane moomoon na ko, jamono keneen moomoon na ko. Soo ne bàyyee borom jamono, xanaa kay nga ne jamono fii lay tàmbali, fii lay jeexee. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ñu jàngal nañu zaman huwa lasi taxtasu bi zaatu min awali burusiha ila waxti ini adamiha. Zaman mooy liñ jagleel jëmu ji ba nga juddoo ba ba nga dee. Xam nga loolu su fekkee ne firi nañ ko taalibe ne leen bàyyee borom jamono, danañ xam zamaanu bàyyi jeex na wala jeexul, danañ xam zamaanu Cheikh Tidiane jeex na wala jeexul, danañ xam zamaanu jënantu bi jeex na wala jeexul. Kalkin boobu ci ngay xam zaman bi kon kan moo ko moom. Kon su ko defee nga gis ne kon il faut mu am cheikhu kaamil. Moo tax mu ne tijjeeti nañ ndàmbileer yi. Cheikhu kaamil ne heure bu ñëwee dañuy tijji ndàmbileer yi. Moo tax cheikhu kaamiloo, cheikhu zamani bi ñëw na, cheikhu zamani bi ñëw na, mooy Sidi Barham. Bàyyi mu ne kon il faut nga am cheikhu kaamil. Léegi boo ne bàyyi moom mooy sa cheikhu kaamil tey yow, te cheikhu kaamil bi newu fi, kon loolu tamit dañ koy natt ci baskulu tasawuf, natt ko ci baskulu sharia, natt ko ci baskulu nangam. Ndax sa zaman bii nga bëgg a jox Baay, ndax Baay mën na ko moom? Ndax buñ demee ci waxu Baay, Baay dina d'accord wala du d'accord? Ndax buñ demee ci waxu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane dina d'accord wala du d'accord? May wax ne toujours bépp werante bu taalibe yi def, bu Baay daa ka Baay d'accord rek moo nekk ci dëgg. Ñun nag suñu xeex mooy soo waxee dara, ma wax dara, ñu dem Baay atte ñu. Baay fan la ñu atte? Mooy ci waxam. Su Baay farag man nga bañ, ñu xam ne yow bàyyi nga bañal, bañaloo tooma. Foofu lañ toll, ci zaman boobu lañ toll, te loolu bàyyi moo ko ñaan Yàlla, loolu mënul ñàkk. Alhamdulilah. Kon su ko defee ñu ngi lay ndokkeel, comme temps bi dafa xat te ñu ngi ci gàmmu, ñu déglu la. Bismillah.